Ku yéeme woon la ci jaamu Yàlla, lu mu masaan ne bu ñu masaan nodd day bàyyi loola, xam ne farata Yàlla jot na. Damaa jëlee loolu sax, waaye sunna yi nga xamee ne dafa feddliku sax ci boppam daawu ko booleeg dara. Ndax Moor Mbay mi ko daan dawalal nee na ma soxna si li ma ci yéem, gën ma cee yéem mooy lan? Lu nit ñi bari bari bari, lu néeg bi fees fees, lu nit ñi siyaare, waxtu yor yor bu jotee danaan këpp xaaleen ma dem jaamu ji, dem jàpp julli yor yor. Bu jullee yor yoram léegi jàng alxuraan soog a ñëw de continuer ci maslaam. Te nee na ba tey seetlu naa ne maanaam la muy jàng du caa gën a day jàng juróomi isib de ñëw de. Nee na waqafam bis bu set 20 isib la. Bu ko waaye nag lu mbooloo munta xat xataay ga maanaam ba yàqal ko ko. Julli yor yor bu jotee moom danaa may leen ma. Daal dem, xam nga daa safar xorom ci bari manière tuuti, mu ne may leen ma. Bu ko defee daa dem jàpp léegi daal di maanaam julli jàng alxuraan soog a ñëwaat. Kon kooku gis nga ne te nee na waqafam bi ñetti fan yu nekk mu wàcc ab kaamil. Jëmm la woon joo xam ne ni ba tey maanaam lu bari daana bari lu muy woor lool, daana bari lu muy naafila. Ndax Moor dafa taxoon nag moom ca daf ko wóolu woon, ndax gannaaw du toog ca mooy chauffeur bi ma ca it xamoon na loxoom bu set moo taxoon maanaam mu mën moom mu di ko jege ba xam ci yi. Lii ma lay wax moom mi ngi Mbàkke, maanaam kiiwul lii yëpp moom, lii lépp moom ma ko nettali, te ba ma koy nettali ci kanam sëñ Moustapha la, moom muy déglu lu mu ca xam mu kii ko, lu mu ca fàtte mu gàggante ko. Ku tabe woon la it moom soxna si, daan joxe alalam, wa anfiqu mimmaa ja'alakum mustaxlafiina, loolu la gëmoon. Tabe gi rek firnde ni ci buñ ko waxutoo ne dees na ko mën a dégg ci li Mor Mbay wax ne luñ ko masaan jox li ca ëpp kon ca dëkk boobee la koy bàyyi. Loolu doy na sëkk mandargam tabe. Doonoon na it ku bëgg Serigne Touba lool, ba ñi ko xam dañ ko ci daan naxe, dañ ko daan nax ci Serigne Touba, nga xam ne mu leer ko ne li ay nax la, waaye mu nangu ko ngir bëgg gëm mu bëgg Serigne Touba. Kon loola lenn la ci xeeti ak jaamu Yàlla am, woorkat la woon, jullikat la woon, jàngkatu alxuraan la woon, waaye sunna bu ñu fedd li daawu ko nag mboola daawul tax mu bàyyi ko. Ñu ñëw ci sàmmonte gu mu sàmmonteem wara, ndax xam borom xam-xam lu sa xam-xam rafet rafet boo amul waraa rek sa xam-xam des na. Te warax bi mooy lan? Li Yàlla digle nga kay mooy góorgóor la nga man, li Yàlla tere nga cay moytandiku la nga man, loolu mooy xaqiiqatul wara. Soxna si ku sàmmonte la woon ba jéggi day xam boppam nag, ndax sëñ Fallou sax mos na ko wax ne xam nga ni muy dem dikk, dem Ndakaaru, dem Ndar, dem boobu mooy capital. Mu ne ko de yow de musimatu doy nga ma ci ñoom, doy nga ma ci jaxasoog nit yi wa nit yi nasaraan yi, ndax doo leen wanuk doyadi, te it da nga leen wax fulla. Lii soo sëñ Fallou seedeeloon na ko ko. Léegi nag loolu dafa gën a amaat firnde, ndax lii firnde na léegi maanaam soxna si ku amoon kii la, ku amoon sàmm la. Këram googu yi nga xam ne mooy ci njaxate mooy la wax ne ñaareelu mbedd gannaaw kër mag moom, sama waajur a ngi nii di ma dégg, nam daan def bu timis masaan jot ak romb jaanam lay jël léegi maanaam teg ko fële. Waaw, ak romb jaanam lay jël teg ko, maanaam bu doon buntu, bu doon kër ge, romb jaan gi lay jël teg fii. Gis nga nee xale bee def di génn. Léegi ne maa ngi dem ci ñëw. Da koy laaj ne ko foo jëm, mu ne ko barab sàngam, koy seeti, mu ne ko nangam, mu ne ko demal ci ñëw, di ko bàyyi xel. Kon xam nga ma ngay sàmm, ndax ku yore aw jigéen, góor di góor, góor gu duggit bu ne kii ne, bu ne salaamaaleykum, waaleykum salaam, mu ne ko looy wut, koy seet. Bu ko defee loolu wutoon na ñeg qu anfusakum jooju moom ci boppam bokkoon na ca. Xam nga waxoon naa la bi muy yar da daan taxoo ki muy yar ngir mën a def ci moom jikko yi, waaye bi muy sàmm it day sàmm li muy sàmm ba du ruur. Na bu jant masaan so rek maanaam rabu jaan nga lay teg fee, jigéen juy génn foo jëm, jigéen juy kii, góor gu dugg mu ne looy wut, ngir bañ am ruur dox seen diggante. Xam nga loolu mooy dëgg-dëgg kon wara. Beneen bi ci toppaat it mooy maanaam sawar gu mu sawaroon moom soxna si ak sàmm gu mu sàmmoon rek taxoon na léegi maanaam bi muy nekk, bi muy dox projet boobu yi nga xam ne moom la doon dox mook Pape Diouf moomu. Jamono boobu xam nga français yi ñoo fi ne. Jamono boobu léegi ki nga xam ne moo nekkoon léegi maanaam direction de la agriculture fii la nekkoon njaareem gi, direction bi ab tubaab moo ko yoroon. Léegi booba ci wetu SIB rek booy génn kii bi jëm Diourbel, foofu la nekkoon, boo passé gendarmerie bi rek. Léegi bi mu soxna Moussa dem booba sëñ Moustapha Lo la àndaloon, sëñ Moustapha Lo moom ko nettali. Nee na bañ demee léegi soxna si di dox projet boobu ca kooka wàllu agriculture moo ko yor moom tubaab boobu. Bi ñu duggee ci biiru tubaab bi, nee na tubaab bi daf ne ñokket comme noonu ñuy def rek, xam nga leen. Dañuy daal di jóg léegi daal di koy accueillir, di ko jox loxo, soxna si bank loxo bi. Mu tubaab bi jox ko loxo, soxna si bank loxo bi. Ne ko boo dee jox loxo, joxal loxo sama doom ji, góor la ngay góor. Man góor gi nga xamee ne ab jullit la sax Te du sama borom kër, sañu ma koo jox loxo astama yow mi nga xam ne ab yéefar la. Loolu loo ci jàngee, gis nga diiñ. Xam nga Sëñ Fallu waxoon na ko ne doy nga ma ca. Moom mi ngi négocier ab procès. Te procès bi xam na ne gannaaw Yàlla ci loxo kii la ko waa ji jaarale. Bi mu ñëwee rek la ko daal di teg ci àndam ca saasa saasa. Bi tubaab bi nee nii loxo, mu ne ko déedéet. Joxal loxo kii, sama doom la, góor la ngay góor. Man jullit bi nga xamee ne sax maanaam góor la te du sama borom kër sax, sañu ma ko jox loxo astama yow mi di yéefar. Xam nga teg na ko ci àndam. Tubaab bi daal di mer, daal di gis boppam, daal ne kon maanaam da koo tuutal. Nga xam ne tubaab bi daal di bloqué nag ab dossier ba mu doon dox noonu, tubaab bi daal di koy bloqué. Muy autorisation moom bëggoon. Waaye gis nga Yàlla mi nga xamee ne lu ne moo ko man, maanaam soxna si daal di génn ne ko nag moom li Yàlla digle moom, li Yàlla tere moom kenn mënu ma ko tax a def. Daal di génn, tubaab bi ne ko may duma la signé, daal di gis boppam, soxna si génn. Bi mu génnee, gis nga ne ca la nga war a ne boo ca nekkee Yàllaay def la kii la Sëñ Tuubaa waxoon ne dee leen ne ci li leen war, ku ne ca la la war Yàlla def ci yow la ko war, wala boog la war ci yow, la war ci yow. Bi soxna si génnee noonu, tubaab bi mer, mu daal di ñëwaat toog. Bi mu toogaatee ñaari ay bis laa wax de, ñaari ay bis ba fa soxna si tegee tànkam, ñaari ay bis lañ ca kiiwaat, ñu changé directoire yëpp, jël tubaab yi yóbbu, jël ay Sénégal indi. Ñaari semaine laa maanaam bi soxna si defee tubaab bi nii. Jamono boobee nag maanaam ku ñu wax léegi Ndaxte Mbay, Ndaxte Mbay moom lañ fa nommé mu wuutu tubaab ba ne woon soxna Musi duma la signal. Ndaxte Mbay mi doomu Ndar la. Bi ñu ko nommé mu wuutu tubaab bi comme taxawaayu ministère de agriculture, Ndaxte Mbay moo indi ko ñuy wax Ibrahima Tall, mu nekk ci wetam ngir mu du ko jàppale. Ibrahima Tall moomee moo njëkk a nekk gouverneur bu Jurbel gi. Li tax wax day am firnde, gis nga Ndaxte Mbay mi ba ma koy wax, ñu di ma ko wax, maanaam kii wu ma woon, waaye gannaaw bi laa dégluwaat ci émission rajo. Bu ma juumul sax, maanaam boo demee ba Thiès, boo tourné ci station Total bi jëm Dakar, côté boobu, maanaam yàggu sax li may wax ni matul 6 mois sax ci rajo bi laa ko déggee, fekk ak feet guñ ko doon def di wax ne kon yaakaar naa mi ngi dund sax bu ma juumul de, bu ma juumul. Maanaam kon foofee bi mu retraité fii Thiès googu la dem. Boo tourné ci Total bi rek jëm Dakar, sa loxo ndeyjoor foofu, kër yooyu foofu laa jëkk Ndaxte Mbay dañ la ko wax. Kon loolu xam nga kon kii la. Ndaxte Mbay mii nag moo remplacé wa tubaab ba. Daal di jël maanaam mbokkam bu ñuy wax wala boo xaritam Ibrahima Tall, wala xëy na promotion Yàlla xam, waaye Ibrahima Tall la tudd. Ibrahima Tall boobu moo mujj njëkk a nekk gouverneur bi, Ndaxte Mbay nekk ministère de la agriculture ci yore boobu wutu tubaab ba dàqoon soxna Musa. Bi nga xamee ne ñëw na, xam nga fekk na fi dossier bi, te gis na ne tubaab bi léegi maanaam signé wu ko. Léegi moo nag moom it muy gëstu soxna Muslim bint Seexul Xadim, mais léegi lu mu séqoon ak tubaab bi. Ñu ne ko soxna Muslim kat ku ñuy wax sëñ Amsatu Jaxate boobu mi ngi ci ay loxoom, mi ngi ci loxol sëñ Amsatu Jaxate. Mu ànd nag Ibrahima Tall mi nga xamee ne mooy gouverneur bi, ñu ñëw nag siyaare si sëñ Amsatu mi nga xamee ne kon maanaam ci kii bi jamono boobu soxna Muslim ngi ci këram. Bi mu ñëwee mu laaj ne dama faa gis dossier boo xam ne maanaam soxna Muslimatu Mbàkke la doon, léegi moo tubaab bi dama xamul nag lu ko kii woon. Mooy laajte bañ ne ma mi ngi fii, ma ñëw. Comme en tant que gouverneur, xam nga loolu du ko jaaxal ak en tant que administrateur. Bi ñu ñëwee ci sëñ Amsatu Jaxate, ndaxte daal di koy nettali nag lépp, ne ko dossier bi daal fii laa ko fekk. Léegi maanaam xamu woon nu mu demee. Soxna Musli daal di ñëw, sëñ Amsatu ne ko nu mbir mi demee, mu nettali fa mu jaar ak tubaab bi ak la ko tubaab bi wax ak yooyu yu ma nekk noonu. Bi nga xamee ne léegi loolu am na, léegi maanaam ndaxte daal ne sëñ Amsatu de man mii de tey man maa wuutu tubaab boobee, tubaab boobee ñibbi nañu tugal ga ñu dëkkoon, doonatuñ fi dara, ndax léegi soppi nañu léegi directoire yi def ko ay ministère. Noonu la ko waxee, soppi nañu directoire yi def ko léegi ay ministère. Bi mu waxee noonu ba noppi, nee na sëñ Amsatu daal ne daal di woo ba bëkk ne ga mu ñuy wax Baye Sëriñ Lo la tuddoon. Daana ko Sëriñ Lo mu ñëw, mu ne ko demal ca néeg ba, boo dee nga indil ma téere sàngam. Mu indi téere sàngam boobee, sëñ Amsatu di def nii, di ubbi, di ubbi, di ubbi ba àgg fi barab. Barab boobee mu àgg, lii lañ ca bind: kataballaahu tabaaraka wa taala ana dawlata nasara intaqalat min aydihim ila aydi xayrihim. Dégg ngeen sëñ Abdou daan ko wax ci ay bànd ne ko ah lii de mooy firnde bi. Xam nga ndaxte nee na ko tubaab ba dem na, maa wuutu tubaab ba. Sëñ Amsatu di ko indil firnde ne ko kat lii sëñ tubaab bindoon na ko: kataballaahu tabaaraka wa taala ana dawlata nasara intaqalat min aydihim ila aydi xayrihim. Nguuru tubaab bi Tuxu na ci seeni loxo jëm ci loxo yi yeneen yu dul ñoom. Daa ngeen dégg ngeen ko, sëñ Blaat wax na ko ay yoon yoon. Bu ko defee kon ci lii gis nañu ne li ma la wax ne kon ku sàmmonte la. Kon léegi loolu lañ ca mën a jàngate kon mooy dame d'affaires yi nga xam ne ñu ngi dem ci bureau yi, ñu diiñ xam seen bopp. Ndax soxna Musi joxe na ci exemplaire ca téewul exemple ba mu ca joxe sax maanaam dafa jur njariñ loo xam ne sax réew mépp la ko jural. Ba mu gàntoo la mu war a gàntu, gis nga wallu ga ko Yàlla walloo. Kon looloo tax mën nañoo wax ne Yàlla moom lu ne ci ay sabab la ko jaarale. Waaye soxna Musli bokk na ci ñi sabab intixaalu dawlati nasara min aydihim ila aydi xayrihim, ngir sabab bi nga xam ne kon maanaam moo ci ñëw. Yàlla rek xam na ci biir. Kon fii ku sàmmonte la. Mor Mbay nee na ma ànd na ma ak moom lu yàgg yàgg. Xam nga waxoon naa la ne bu ma saa ñëw ci sëñ Sayid rek, maanaam bu toogee ci lal bi nii rek, bu jubloo xibla, léegi sëñ Sayid day toog ci gannaaw sàkket bi, la mu koy laaj mu di ko laaj, la mu koy tontu mu di ko tontu, ngir sàmmonte li nga xam ne kon léegi mooy fasaluhunna min waraa'i hijaabin jooju nga xam ne moom la Alxuraan karim di jàngale. Kon loolu yaakaar naa bu ma yemoon ci rek ne tubaab bi noonu mu soxna si deflanteeg moom doy na sëkk ci misaalum sàmmonte, yaakaar naa dana war a doy. Waa léegi kon li nga laaj ne ndax soxna si kon léegi maanaam li nga xam ne kilifa daana koy faral di def, di def ay kiimtaan wala yu mel noonu, ndax loolu daana ko feeñal. Day mel ne kon bu ñu ko xoolee ci anam gi xëy na kon ay kiimtaan taxutoon mu yitteel ko. Loolu dëgg la, kiimtaan taxutoon mu yitteel ko, waaye léeg-léeg am lu rëcc, ndax li ñuy wax ndab bu feesee faaw mu pàllax, bu pàllaxee nag faaw dara tuuru, léeg-léeg daana am ci moom. Waaye noonu lay demee, waaye doonutoon loo xam ne daf koy jublu wala daf koy sàkku wala day bëgg ku ko defar. Léeg-léeg maanaam ni ñu ko waxee rek, ndab la loo xam ne fees na rek pàllax gi. Yàlla nag maye na ko ci wàllu jigéen. Wàllu jigéen moom maanaam Yàlla maye na ko ci lool. Benn jigéen joo xam ne xëy na taxaw na taxawaay bu yàgg gisul takk nder, bu wax dëgg Yàlla bu ko masaan ñaanal mu gis. Wala jigéen joo xam ne xëy na Yàlla def na li ñuy faral di wax muy nef njur mi di jege ba doom yi di xaw a loru it, Yàlla may na ko ci boo ñëwee naan la noo ko bëggee. Boo nee 2 at noonu la, boo nee ñett, boo nee juróom noonu, loolu laay wéy. Keroog am na benn bis waxtaan bi mu ci njëkk a def, bi ma noppee jenn jigéen moo ñëw ne lii nga wax day doom fekke woo ko, waaye man mii jaar na ma ak moom foofu. Kon loola it moom wàllu jigéen moom Yàlla may na ko ci lool, wax dëgg Yàlla moom. Beneen biir Mor Mbay nee na ma maanaam loolu it xam guñ ko xamoon tax na fu mosaan dem rek jigéen ñi ak njooxaat la ñuy def. Soxna si ñaanal ma lii, man ko damaa taxaw, man ko nangam nangam, lu ma am mu dellu yooyu, waaye maanaam mu ci li ma leen di ñaanal Yàlla di leen ci def kii. Beneen bi it Mor Mbay it ba tey nee na ma am na benn bis ñuy jógee Belaxoo jëm Ndànd, nee na ñuy do bi ñuy waajee bi timis di waaj a jot, nee na ma kër bi yëg naa ne moom oto bi ta maanaam daa kër bi mu ne ma ne ah nu ñuy def, man yoruma secours, yoruma sax maanaam lu ma mën a kii, ndax xam nga booba kii jumtukaay bëriwul lool, yoruma sax pneu secours ca ñu ngi ci kii bi nu may def. Ma daal ñëw soxna si ne ko ah soxna si de daa mel ne benn tànk ba daa xaw a kii de, daa xaw a néew doole de. Mu ne cay timis nga jot ca xamuñu nu ñuy def. Soxna si ne ko demal rek, demal demal. Mor Mbay nee na li tàmbalee Belaxoo ba Ndànd ñetti tànk laa ko def ca woto bi jéngul fenn. Kon loolu it xam ne kon ndimbalal Yàlla kon amoon na ca. Nee na it léeg-léeg it maanaam comme gannaaw da daan faral di wër di wër, day dugg fii dugg fii dugg fii dugg fii dugg fii dugg fii. Léegi nee na léeg-léeg daanañ dem foofu barab boo xam ne damay leer na sama carburant jeex na, mënumaa yóbbu nag fi ma jëm, waaye damay ñëw wax ne ko soxna si daa mel ne ndox mi day ndox mi cett na de, mu ne ma demal rek. Nee na baatu demal jooju Yàlla damay jox ndimbal nag maanaam ba maanaam du ma ci hésité, damay dem di dem di dem ba ñu àgg fañ jëm, wala ba ma war a dolliwaat ci barab boo xam ne maanaam ñu àgg ci station wala ba ñu àgg fa ñu jëm rek. Waaye nee na lii moom nee na ma ay yooni yoon yoo xam ne nii maanaam kii lu mel nii gaar nañu. Kon loolu lenn la ci kon ci yi daan rëcc ci moom di pàllax kem ndox moom mu nga xam ne dafa fees ci paat bi. Waa léegi tey ba tey laaj bi nga laaj am na solo lool, ndax bi nga waxee ne waaw kon da mel ne kon soxna si dafa ne dafa yëngatu woon ci wàllu àddina rek bàyyi wàllu këram, ndax kon nekkutoon léegi war a amum njaboot, war a am boroom kër, war a am ne fi barab. Ah li nga wax lépp kon day tegtale noonu. Laaj bu am solo la bu mat a bàyyi xel, ndax royteef la ca royteef lu ne da caa war a fës. Soxna si ku yéeme woon la ci wàllu maanaam kër, ndey la woon ju mat ndey sëkk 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 sëkk, daan yar ay doomam, daan yar ña kii yaraan ya, kuy yaraani yaraan yaakaar naa doo bàyyi sa doom ca xam gu ñu xam responsabilité yooyu.
Waaye nag soxna si ci boppam la ca yéeme, gannaaw bi mu mokkalee alxuraan, wax nañ la noonu ne sëñ Daam a ko jàngal, mu toog ab diir, maanaam ba Yàlla dogal, xam nga 1917 la, 1918 la gane ci at ak kii. Kon dund na fekk sëriñ bi ab diir. Bu Yàlla dogalee ne kon léegi maanaam fi mu njëkk a ñëw ci sëñ Daam Abdourahmane mii la njëkk a ñëw di fi jaamu si Yàlla. Bu doon maanaam wax bu nit mën a dégg, ndax léeg-léeg wolof yi boo ko waxul ba mu leer, nit ñi duñ ko mën a xam. Maanaam kon ci sëñ Daam la njëkk a ñëw kon di jaamu Yàlla, noonu laa ko mën a teggi ne la bu dee ci ñoom, waaye bu doon keneen na kon ci la njëkk a ñëw léegi maanaam kii bi ñu ñëw fi. Waaye foofu bi mu ñëwee ci sëñ Daam, ban taxawaay la fi taxaw? Loolu laa mat a bàyyi xel. Bi mu ñëwee ci sëñ Daam, taxawaayu sët la fiy taxaw. Dëgg la, sëñ Daam a ko jàngal, fekk na fi sëñ Tuubaa ab diir, waaye boo ko nattee ci sëñ Daam, sët lay doon ci moom. Ndax li tax muy doon sët ci sëñ Daam, léegi soxna Astu Lo mi nga xamee ne moo jur soxna Mbeen Fall, soxna sëñ Daam a ko jur, moo jur sëñ Daam, moo jur soxna Astu Lo, soxna Astu Lo jur soxna Mbeen Fall, soxna Mbeen Fall moom ak soxna Musli fuuf. Soxna Aminta Lo mi nga xamee ne moo indi sëñ Mbàkke Madina, sëñ Mbàkke Madina moomee moom ak soxna Musli fuuf. Ci sëñ soxna Mbeen Fall sëtub sëñ Daam la, sëñ Mbàkke Madina sëtub sëñ Daam la. Kon moo tax ma la bi mu ñëwee ci kër sëñ Daam di fi jaamu si Yàlla ci néegu sëy, bu doon ñeneen ñi, boobu ab taxawaayu sët la fi ne, ndax sëti sëñ Daam yi sax ñoo ko mag, ñoo ko mag. Ma joxe ci misaal soxna Mbeen Fallu ak sëñ Mbàkke Madina moom. Kon xam nga ne diggante bi kii na, waaye teewul bi mu ñëwee gisul mageeg góor ga, gisul it leew la, waaye dafa ñëw léegi liggéey fa, liggéey fa, liggéey fa, liggéey bu sell, ba taawloo fa, am fa ñetti bant. Sëñ Moustapha Lo la fa taawloo, teg ca léegi sëñ Fallou dafa dellu, teg ca waay juru sëñ bii di sëñ Mourtala, di Cheikh Mamadou Lamine, moom la fa caatloo ci sëñ Daam. Yàlla dogal dogal bi ñëw ci sëñ Daam, sëñ Daam génn àddina 1945, mu 43, 1943, barakallah, 1943. Bi mu génnee àddina moom sëñ Daam 1943, diggante bi mu toog fi ab diir as ndiir, ba ci 1945 sëñ Moustapha, sëñ Modou Moustapha làqu. Bi sëñ Fallou moomee, loo tax ci biir wax ji ma ne mi ngi dem Njenne ci ndigalal sëñ Fallou. Sëñ Fallou moo ko yóbbu Njenne. Sëñ Modou Moustapha moo ko indi woon Ndaam, ndax mi ngi fi ñëw 1935 wala ca cetal 34 décembre. Nga xam ne loolu ngir histoire rek, ngir ñu mën a dollee ko histoire rek, sëñ Moustapha daf maa wax ne maanaam keroog bi sëñ Ndaam di ñëw, bi astafurlah, bi soxna Musi di ñëw Ndaam, léegi booba la sëñ Muntaxa mii di mii fi nekk mu sëñ Muntaxa Basiru di gane àddina, ndax soxna si moo waroon dem génn ji ko ci néeg ci aada, waaye ak ñëwam Ndaam moo tax dafa yeble. Kon dañ ci mën a xam kon date de naissance loolu laa jublu, kon ñu mën a kee dollee ko histoire. Bu fekkente ne nekkul ci décembre 34, ci janvier 36 lay nekk. Moo am fi ñetti bant yooyu ma la wax. Sëñ Daam génn àddina 43, waaye bi mu fi ñëwee mu taxaw fi taxawaayu sët, ndax yële boobu ma la wax. Sëñ Fallou joxewaat ndigal mu dem Njenne ci sëñ Issa Diène. Ba mu demee it Njenne it ba tey taxawaayu sët la fay taxawee, wala boog taxawaayu doom, taxawaayu doom la fay taxawee. Ndax bu ñu xoolee sëñ Baara Jenn mi nga xam ne mooy taawu sëñ Issa, moom ak soxna Muslim, foofu kon taxawaayu doom la fay taxawee, ndax doo taawu sëñ Baara, taawu sëñ Issa moom moo ko mag, muy sëñ Baara Jenn. Waaye it foofu dafa bi muy jógee Ndaam dafa def taxawaay bu rafet boo xam ne jigéen ñu bari war na ci bàyyi xel. Gis nga bi ñuy miraas, daf ne man de sama wàll ci sumun bi may naa ko samay bokk, sama wàlli doom ci seen miraasum baay may naa ko seeni mag. Xam nga lu diine nangu na lool, ndax booba sëñ Moustapha ak sëñ Lamine booba ay gone lañ, ca booba moo nekk seen kilifa, ndax boobu sëñ Daam jóge na fi. Looloo taxoon mu jëloon responsabilité boobu ne sama wàll ci sumun bi may naa ko samay bokk, muy ñi ma bokkaloon sëñ Daam, waaye sama wàlli doom it may naa ko seeni mag. Kon ba tey sest la bopp, wax dëgg Yàlla, ba tey bu ma ta bàyyi xel la. Bi mu ñëwee Njenn it ba tey ni la ko waxee woon, sëñ Baara moo ko mag, moom ak soxna Musli, kon Njenn dafay taxaw taxawaayu doom. Foofu it mu liggéey fa liggéey bu rëy rëy, macha Allah.
Isaa it jox ko fa cër bu jéggi day, macha Allah, teral ko, xam ne doomi sangam la yor. Ñu daan ko fa bayal ay tool, da jox ko war mu ju rëy rëy rëy, ndax boo gisee tund woowu la mu fa am rek, macha Allah, ba na gën a si. Foofa yi taxaw na fa taxawaayu doom, liggéey fa yi ba Yàlla jox ko Cheikh Abdou Salam Jenn mi tey mooy borom kër gi ñu jàkkaarloo. Tey jii ci njabootu soxna Muslim moo ci mag fi ñu toll nii, jamono bi ñuy enregistré bande bi, maanaam mooy ki mag ci njabootu soxna Muslim. Bu Yàlla dogalee la mu dogaloon ci sëñ Daam, sëñ Isaa it wàccub liggéey, mu ñëwaat. Bu ñëwaatee toog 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 ba mujj sëñ Fallou joxewaa ndigal ne da na dem Njaxate. Njaxate googee fa la dem 1958 la ñenn ñi wax, waaye waxtaan ba ma ko njëkk waxee booba sëñ Mujtaba ma doonoon xalifa sëñ Amsatu, ba ma noppee daf ne ma 1959 la. Kon loo xam nga loolu wax ji dana wér, ndax ba ma waxee ba ne 1958, ba ma noppee ñëw nuyu ko, ndax ne ma 59 la soxna si ñëw Njaxate. Kon mën nañu jàpp 59 bi, ndax xalifa sëñ Amsatu moo ma wax lii ca man 58 laa data woon, mu ne ma 59 la. Kon 59 la ñëw kii. Bi mu ñëwee ci sëñ Amsatu Jaxate it ba tey taxawaayu doom la fiy taxawee. Li tax mu fiy taxaw taxawaayu doom, sëñ Abdullahi Jaxate mi nga xam ne mooy taawu sëñ Amsatu moom ak soxna Muslim. Ndax sëñ Abdullahi ay weer la ko sëñ Abdou Lahad mage, ñoom ay 1915 lañu, soxna si di 1918, xam nga kon ñoo ko mag. Kon ci kër sëñ Amsatu ba tey taxawaayu doom la fiy taxawee. Foofu it mu liggéey fa ba Yàlla defal ko fa tawfiq, mu am ci kon ki ñu duppee Cheikh Abdoul Mouhayminu, kooku moo dem caatam. Kon gis nga ne fii maanaam fu ci ne dafay liggéey liggéey bu rëy rëy, waaye maanaam liy firndey loolu ba tey sëñ Mamadul Xeyri Jaxate, xam nga nañ ko, conférence bu mag bi, conférencier bu mag bi, ma ngi ci këru dëgg, Yàlla nañ ko tuddee jàmm ak yiw. Moom nee na ma am na ci loo xamee ne nii man maa ko seede. Nee na ma daanaa xëyal ni nga xam ne noonu la soxna si toppatoo woon sëñ Amsatu. Ndax xam nga mag ñi dañuy toll foo xam ne nii dañuy gelu àddina. Sëñ Amsatu ne daa toll woon foo xam ne daa gelu woon àddina, amatu ci soxla. Léegi bi soxna si ñëwee ne soxna si moo ko delloo si waat. Sëñ Modou Xëyri nee na ma maanaam bo léeg-léeg daanaa xëy di booyal forne bi, waaye léeg-léeg soxna Fatou bi nee na léegi maanaam ñam wi ñu koy toggal, xam nga mag la ba day dem ba yu bari dootu ko mën a lekkati, ñam wi nee na danañ xëy yore di ko taal ba minuit wala ba tëdd ngir mu mën a am loo xam ne dana ko mën a jariñoo. Soxna seeg sëñ bi, soxna seeg sëñ bi, ba sëñ bi maanaam mel ne ku yëg ne àddina am na, gannaaw boo xam ne ni bàyyi woon na àddina. Yàlla dogal mu am ca Cheikh Abdoul Mouhayminu Jaxate moo di caatam. Boo dee kon loola lañ ca mën a dégg mooy, xam nga bi mu demee ba jaar Ndaam, jaar Njenn, ba ñëwaat, xam nga boobaa xaw naa mage, barke bi gën naa yokk, waaye la barke bay yokk yokk téewul maanaam ndabal soxna si moom, sëñ bi moom du ca ba kenn. Buñ boyalee ba noppi la cee def moo koy def ba noppi léegi di ko nemmeeku ba kero mu ne nañ ko teggi, ñu soog koo teggi mu dem joxe. Kon kooku xam nga ne mi ngi doon liggéeyal foofu. Liggéey boobee nag kon léegi moo ko may nag maanaam yooyu nga xam ne am na ko fi. Kon yooyu mat di bàyyi xel la ngir ne nekkul ne doomu seex laa rek da am naa ay mbindaan, am naa ay surga ñoo may defal, déedéet. La sëñ Tuubaa waxoon ne ñaq nii boroom rek, loolu ñoom loolu lañ gëm, moo tax fu ñu demit dañ fay liggéey. Fii amoon na ñu ko def ndax boobu mbooloo mi, dama Yàlla jégal, buñ ko mënoon wax ci gën, amoon na sax ñu ko defal, am na ay goro yu ko mën a defal, waaye taxul moo ko daan toppatoo di ko kii. Kon fii da nga gis ne soxna si kon ndey la ju mat ndey, waaye yarkat la bu mat yar, waaye nag boroom kër la, ménagère la boo xam ne nii kon kenn suutu ko ci ménage, waaye soxna la soo xam ne nii it soxna su joxe exemplaire la. Ndax mag moo xam ne nii dem nga ba jeex nga mën caa ne ba delloo siwaat ko, loolu xam nga ne kon ku amul sacrifice, amoo volonté, kon doo man lool. Loolu nag dafay laaj muñ, dafay laaj sago. Kon léegi loolu moo tax dana yeyoo lool ñu dàkkantal ko al maanaam al ummul misaali ak jikko ju rafet jooje. Kon ci nii la nekke woon ci biir néegu jaamu Yàllaam, ci biir néegu ni mu seqoon ak ay borom këram ak yu mel ne ki noonu. Mu mel ne kon léegi tey ñu xaw a cate, ndax léegi dañuy ñëw ci li nga doon wax léegi léegi ne ndax soxna si am na ay témoins yoo xam ne def nañ ko ci moom. Muy laaj boobu nga laajoon ne soxna si ndax am na ay témoins yoo xam ne def nañ ko ci moom. Ndax bu son boroom naan wa ma shahidna illa bima alimna, kon témoins yi am na njëriñ ci mbir. Témoins yi nga xamee nag soxna si am nañu ko ci def, soxna si bari na, waaye lañ ca mën a jàpp Jëmm la woon joo xam ne ku déggoon jamono la, ku mën a maslaa la, ku am mbóorente la, maanaam kaf sawar ak yu baree baree bare. Lii firndeel loolu sax, Soxna Xadi Mbàkke mi sëñ Murtala yoroon, di doomi sëñ Mat Njaaña Mbàkke, nee na ma am na benn bés léegi maanaam soxna si dañoo toog nii waxtu tàkkusaan ba timis si waaje kii, xam nga dafa bari kaf, mais da xam àddina, mu toog mu mujj mu daan sàllaa man daal daa mel ne Yàlla damaa bind màggat yi rek, ay màggat daal la ma Yàlla bindee. Daan da ngay xool ndaam rek ma fay dem sëñ ndaam, da ngay xool njenn rek ma fay dem, da ngay xool sëñ am sotu mi rek. Nga xam ne loolu gis nga maanaam wax bi ni muy amee xayaw yi, waa ay njàngat la, wax na ko ci anam goo xam dafa teey ba noppi jàngale ci. Kon léegi ma ngay joxe misaal ne kon kan nekkee jigéen moom fu mu ne rek war na maa mën a am kii ca misaal mii ñu jaar. Waaye teewul da bu demee dem, xam nga niveau ba mu toogoon nga xam ne ay surgaam nag ni ñu ko mën a waxee ak i taalibeem la toogal. Xam nga bu doon ñenn ñi xam nga duñu wax yooyu, waaye gis nga na mu waxee man de Yàlla damaa bind ngir màggat yi rek, da ngay xool ndaam, da ngay xool njeen, da ngay kii. Soxna Xadi Mbàkke moom nettali na maanaam soxna si génn ko kenn, waaw, loolu maanaam message la bu mat di bàyyi jàng, bu mat di jàngal. Bu ko defee kon ci loolu ci la nekkoon moom, Yàlla dogal it mu mënoon a jaxasoo ñëpp. Li mu am ci turandoo ba ci sama yaay ji nee na ma moom moo nekkoon nag moom hôpital ba ni mu génne ba la Yàlla dogal ci moom, mi ngi nii di ma dégg. Nga xam ne ti turandoo yi njaago am na ko, turandoo yi chinois sax am na ko. Ca léegi turandoo yi na ma koy mooy jamono bi mu nekkee ci hôpital bi, diggante boobu rek ci la leen ji jikko joo xam ne nii léegi maanaam ñaana dañ ko tudd noonu chinois ba kiyam gi soxna Musi la ko tudd, beneen njaago ba noonu. Kon ndekete maanaam maanaam wal baladu tey bu jooju du mbirum caaxaan, jikko ju rafet jooju ndeke fu mu taa tuuti rek da ngay daal di gis dafay tasaare. Da ngaa hospitalisé diggante bu gàtt nga mën fee am nit ki koo xam ne bokku leen diine, bokku leen xeet, bokku leen lenn, nga mën ko fee am goo xam ne ba mu mën a jël doomam di la ko tuddee, xam nga ne loolu jikko ju rafet moo koy wane. Te soxna Fatou mi nettali woon xam na buñ ko joxoon micro bi dana ko gën a leeral. Moom lépp fa la ko fekk moom, njaago baag seen waa baag ak yooyu yëpp. Témoin yi nag bañ ci njëkkee mooy témoignage bu Serigne Touba, ndax moo ko fi indi. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na léegi mu feeñ ci jamono, léegi sëñ Ndaam yónnee ne gan am na fa, noonu la daan def, ndax ñu bare bari néeg boobu ñu fa la ñu feeñ, fii la feeñe. Sëñ Ndaam yónnee ne gan am na fa, sëñ Touba ne léegi ne ndax góor la wala jigéen la. Gis nga ñoom kàddu wàll yu da dul neen. Gis nga lam njëkk a wax, ndax góor la wala jigéen, ñu ne ko jigéen la, mu ne ah mbiram day mbirum góor la, mbiram mbirum góor la. Te xel nangu na ko, lii am na fi ay góor yoo xam ne mu amuñu capacité def lii mu def ci jamono boobee nga xam ne Sénégal dañ ko coloniser. Ndax lii ay effort la yoo xam ne nii ay chef de entreprise yu capable ñoo ko mën a def. Kon lu waxe Sëñ Tuubaa joojee sax moom nee na dafa sara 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 ba mujj far, moo tax amul doom ju jigéen. Yi li ko Yàlla jox lépp ay góor la, ay góor la, ndax lam ne woon mbiram mbirum góor la. Sëñ Tuubaa seede woon na ci loolu. Beneen ñaareelu seede bi mooy ku mel ne ki sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne mooy magam ba noppi léegi, waaw magam la ci ba noppi wëlbatiku war a doon nijaay bu dee ci wàllu kii meen ba. Sëñ Modou Moustapha nee na kon day man day wax dëgg su la Yàlla defoon góor, sa xel mi sa njàmbaarte gi sa cawarte gi macha Allah, kon danaa gën a noppalu wala boog danaa noppalu. Mu seqoon ak sëñ Modou Moustapha ay teraanga yu baree baree bare, ndax xeeti togg daf ci daan mënaatu yu doy waar. Gis nga lu mel ne ki maanaam kii suppame yu mag yooyu nga xam day toll ne balu football yi. Léegi daf ko daan jël léegi xeet ko yett ko, bu ko yettee ba nga xam ne mu yulli li ci biir, daal di jël ceeb ak daggiti yàpp yoo xam da koy dagg dagg ba mu toll ne am ñebbe, mu togg ko togg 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 ba mu ñor ci suppame bi. Léegi nag mu defar ci benn dem jox ko sëñ Modou Moustapha. Xam nga bu noppee da koy ub nii mu rafet, jàpp ne suppame la. Mu ko joxee sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Mbacké dañoo siyaare si woon, mu ubbi daal di ñam muy ceeb. Mu ne ko subatu lii la, mu ne ko mal, mu ne ko mal foofu, mu ne ko mal, mu ne ko mal foofu. Maanaam la ca xorobu mooy bu créé plat bi ba noppi da koy wutalu tur. Yéen xam ngeen ne mal fuuf mooy ni suppame mel. Waaw, ni suppame mel rek, mu ne ko mal fuuf. Nga xam ne kon jëmmi suppame la ko tudd, fekk ceeb ak ndawal moom la def nii. Doonoon jëmm joo xam ne nii wax dëgg Yàlla dafa xoromu woon daal, dafa yànj lool moom, bu mi ngi nii sax kay far boo ko xoolee. Maanaam taar boo jéggi woon dayoo loole. Sëñ Modou Moussa moo seere woon ci loolu ne ko soo doonoon góor danaa noppalu. Sëñ Fallou it seere na ci moom, ndax sëñ Fallou fekk na ko ca këram googee mu tudde woon Sarsara. Léegi maanaam daal ni summeet ab dori, Xam nga mag ñi boo leen daan dañ daan jiital jiitalaat, daan ne summi dorar bi ne ko tubéy jaa ngi ñëw. Kon xam nga kooku kañ na ko ne ko muslimatu waay waay waay, tubéy jaa ngi ñëw waay, jigéen ju man góor. Bi nga xamee ne kon wan na ko muy projet bi mu naroon a def léegi, maanaam usine boobu mook Pape Diouf, ndax usine la woon, gannaaw bi lañ ko superficie rek ci ndigalu Sëñ Saaliwu soppi ko mu dib dëkkuwaay, waaye ba yëpp ay couloir lañ ko defoon ak i tiroir yoo xam ne ni pour fu ñuy mooñe ak yooyu yëpp, plan bi moo ci nekkoon. Bi Sëñ Fallou ñëwee ba léegi, maanaam soxna si wan ko ne ko lii de dañ see bëgg a def rek fu ñuy toggee cere ak di fa defare yooyu. Sëñ Fallou wër ko, xam nga dafa rëy, 30 mètre la nii. Sëñ Fallou wër ba noppi ne ko muslimatu xir nga, waañ wu toll na jàkk, waañ wu toll na jàkk. Mu ne ko Mbàkke dara waruñu ci, dañuy tàmbali rek, dañuy naan rek Sëñ Tuubaa àggale. Sëñ Fallu ne ko tuub naa ko waay. Dégg nga wax bi, waxu baatin la. Xam nga def na ko léegi waañ wu toll na jàkk. Mu ne ko soxna Musi ne ko man dara waruma ci, damay tàmbali rek Sëñ Tuubaa àggale. Sëñ Fallu dégg wax ba kii, xam na ne Sëñ Tuubaa yu kii moo tax gis nga mu ne ko ñu ngi tuub waay. Waaw, gis nga foofu it nga dégg fii ci geneen anam Sëñ Fallu ni mu day yilif yoonu murit mag ko fuuf. Gis nga it maanaam ni mu wàcc waate boppam. Xam nga yooyu yëpp bu ñuy jàngat seeni jëf ak seeni wax, dafa am lu leen lu ñun ñii di jéem a réy lu ci tekkuñ dara, ñun ñooña ñun ñoo ci war a jàngate. Waaw, kon ni fii jaar na fekk Sëñ Fallu ne su furee turki bi ne ko tubéy jaa ngi ñëw waay, tubéy jaa ngi ñëw. Kon Sëñ Fallu seede na ci moom loolu. Ak Sëñ Fallu seede na ko ne Yàllaa xereñ muslimatu, maanaam sa xel mii ak sa cawarte gi ak sa mën a maslaa gi, boo doo doon góor taalibe yëpp yow la ñu topp. Gis nga kon i'tiraafal na ko li Yàlla def ci moom. Moom loolaa jublu ne bu ñuy jàngat yooyu du ñu jàngat wax bi rek mu jàll, waaye dafa am ay jikko yuñ ci war a mën a jàngate. Nee na ko boo Yàllaa xereñ bu la defoon góor, murit yëpp yow la ñuy topp. Sëñ Mamadou Bassir moom ba tey moom it am na lu mu seede ci moom. Amoon nañu déggoo lool nag ak jaxasoo gu kii. Moom li mu daan wooye soxna Musi mooy rajulatun. Xam nga soo ko dégg baat foofu fenn de, moom rajulatun la ko daan wooye. Ah, bu ñu waxee mu ne ah rajulatun, xam nga arab du ko wax, waaye moom nee na damaa xool soxna si muy jëf-jëfi góor, ma xool jëmm ji mandarga jigéen na ci, te faaw mu wutal ko tur. Gis nga kooku xàkkim la ba tey. Gis nga mooy maanaam niveau ba mu waxee moo tax rajulatun rek la ko daan wooye. Bu ko gisee comme seen kafuk biir la ca kii ne loo tax rajulatun rek, waaye yilla boobu la waxoon, jëfi góor ji ak mandargam jigéen bi mu gis ci jëmm ji. Léegi Orliac ba tey bokk na ci témoignage. Orliac waxoon naa la ne bi mu ko jaayee léegi kii bi jips bi, mu dem Mbàkke ba defal wutal ko ay lam ba di ci bay ak a ji. Orliac bi mu ñëwee def na ko yaa yeewu, mu ne ko yaa ma gën a yeewu. Mu wax def na ko yaa yeewu ndax yaa ngi bayloo ak oto. Mu ne ko yaa ma gën a yeewu yow mi defar oto. Parce que kon xerañte googee noonu la ko Yàlla mayoon talaaxatul lisaan. Gis nga bi Orliac waxee rek dafa kii te loolu. Kon boo jàngee balaa kii bi da nga xam ne kon jinsul abyad bi defar oto la bëgg a wax kon. Waaw, ndax français la. Te jibsu bi français la jóge. Waaw, waaye jubluwu ci moom jëmm ji nga xam ne kon mooy tax loolu beneen niveau la bu mat di bàyyi xel. Beneen ba mooy Senghor ci boppam. Senghor mi njëkk yi def Sénégal, moom dañoo yàgg jaxasoo, ndax daanaka mën nañoo wax ne 1957 la xamoon Senghor jëm 58. Am na sax ñu wax ne li gën a rattaxal diggante Senghor ak Sëñ Fallou soxna si ci la. Boobu Senghor député la, boobu nekkagul maanaam yii député la woon. Relation boobu mu amoon ak Senghor sax, xam nga ci la Senghor jëloon kii bi léegi loolu ba boole woon ko Mimran le père boobu mu daan ko jox 20 tonnes kii. Ci la Senghor jël kii boobu it ba tey ba boole woon koog maanaam kii kirimé yi boobu nga xam ne moo ko daan jox ciment. Kon xam nga yàgg nañoo jaxasoo te moom ba mu commencé commerce boobu. Senghor ci boppam wax naa la léegi ne ñëwoon na Njaxate bu mu siyaare Sëñ Fallou ba noppi. Boobu Alaaji Baara moomu sax moo ko gunge woon, ñu ñëw foofu ba ci Njaxate. Bi ñu ñëwee foofu it ba tey maanaam mu gis kii bi mbana yi nga xam ne day toll ne nit ponkali mbana lay doon yoo xam ne nii tax it comme li ñu kii daa war a bari moo daan waral loolu. Kon Senghor moom am na témoin bu mu def ci moom, ndax nee na ko daf ne am na sax benn lettre boo xam ne ni Senghor moo ko bindoon, muy ba mu ko yóbbulee yooyee teraanga yooyee ba Yàlla dogal maanaam mu bindaat ko ne ko jot naa ci teraanga ya. Kon la loolu am na ak cant gum ko defoon. Waaye it teg ci Senghor mas na ko wax ne ko muslimatu da ngaa jiitu sa jamono, yow jamonoy l'an 2000 nga.
Xam nga Senghor moom, xam nga kii la, ab savant la, day xam yu bëree bëri. Daana wax ne rek la kon loolu waxam boobu mu daan wax l'an 2000 Dakar sera comme Paris jooju. Kon léegi événement yi ak développement yi xëy na moom la gisoon ci li ko Yàlla xamaloon. Moo tax mu daan ko wax ne yow Muslimu da ngaa jiitu sa jamono, yow jamonoy l'an 2000 nga. Ci it xel wax xel nangu na ko. Sëñ bi projet 280 millions ci 1961. Ah, kooku sëñ bi ba suñ jamono ji sax ñu 280 millions projet xaalis la. Te boo dévaluation dara amu ci dévalué yi. Beneen bi it mooy Mamadou Dia. Mamadou Dia it am na lu mu ci témoin, ndax moom it xam nga dafa yoroon benn société boo xam ne daf ci doon wujjale ak soxna si ci defar cere. Soxna Musli Sarr moom Baye Sëñ Sarr moom ma ko nettali, mu ne keroog ba ñuy dem palais booba maag Baye Diané ak soxna si ñoo ànd. Nga xam ne nee na bi ñu ñëwee buy dugg noonu léegi maanaam comme ni garde corps yi def noonu. Xam nga soxna si li ma lay wax ne dafa saf xorom ca neex rek. Mu naan joxoñ leen ko kee ñaana. Xam nga loolu lépp kilifa day am diplomatie, nga xam ne ko ànd rek day kii dafa xorom woon nag. Waaw, doo am complexe. Waaw kay, doo am complexe. Doo bëgg wax mën nga wax, du tey it nga yor sa dignité. Bu ko defee kon léegi loola Mamadou Dia moom it ni ma ko soxna Moussa Sarr nekk nee na ma keroog maag Baye Diané ñoo ànd. Bi ñu ñëwee léegi maanaam booba xam nga Mamadou Dia moo nekk chef de gouvernement. Bi ñu ñëwee léegi maanaam ba mu recevoir leen ci bureau ñu toog. Léegi boobu soxna si nee na mi ngi yore woon benn kaamil di ci jàng ni. Xëy na Yàlla xam Mamadou Dia jàpp na xëy na suñu xasaa yi la wala yu ma nekk noonu. Léegi maanaam mu naa ko téere yooyu de daal di kii, soxna si nag daal di àllo. Ne ko nag kaamilu Yàlla bi fu ma jëm yóbbaale ko dinaa ko jàng. Soxna Moussa Sarr moo ma nett mu bàyyi Sëñ Sarr ne keroog ñoo bokk toog nii ci bureau Mamadou Dia. Léegi Mamadou Dia nee na daal di mu andil ko aw këyit mu signé. Léegi si ndeke signé boobee ndeke maanaam booba Mamadou Dia yoroon na beneen société di defar cere. Ndax sa capacité soxna si daa demoon ba gendarme yeeg soldats yi da leen daan ravitailler cere. Loolu Mor Mbaye nee na ma ba tàyyi yóbbu naa léegi maanaam kii Samba Diéry Diallo yóbbu naa fa ay cere. Te comme boobu Mamadou Dia mooy chef de gouvernement, léegi mu wut beneen kii ndax nee na waaw kay pour bëgg a gañ marché bi. Nga xam ne maanaam këyit ba mu ko signaloo sax gannaaw bi lañ gis ne ndeke da caa bindoon ne maanaam cere ji muy def baaxul, kon démissionné na, kon léegi maanaam benn société jël kii nga xam ne nee na dem na, dañoo njëkk a dem këram fekkuñu ko fa, ndax nett lay mat. Nee na sax ba njëkkee dem këram dañ koo fekk muy defar saraxu nàkk nii. Gone yi dafa ñu ne ana président du gouvernement muy Mamadou Dia, ñu leen dafa génn. Nee na ñu soog a ñëw bureau, bi ñu fi ñëwee lañ fekk nii. Waaye nee na daal seetlu na ne bi soxna si yoree kaamil bi di jàng moom xëy na mel na ne xasaa yi la ko tegoon ba xaw na cee seen ba soxna si àllu ne ko nag kaamilu alxuraan laa yore, fu ma dem dinaa ko jàng. Andil na ko it aw këyit mu signé. Këyit bi nag nee na gannaaw bi nag Senghor moo ne ko yow Mamadou Dia da laa nax, ndax laa daf laa signé loo ne yow kat léegi maanaam dootoo jaayati cere. Waaye soxna si borom mbir la. Gis nga guddi tàkkusaan googee nga xam ne bureau Mamadou Dia fa la leen fekk. Ca guddi ga la mbir mi am, ca guddi ga laa am, ca guddi ga la am. Nee na bi ñuy génn escorte moo leen génn ba ñu agsi Thiès, moom soxna Moussa Sarr bi ma nettali bu yàggul faatu, ba mu faatoo léegi matul at. Maanaam bi ko Mamadou Dia signé loo lii ba noppi doon ko tere alxuraan ji, ca guddi ga laa wax la mbir mi am. Nga xam ne ñoom bi ñu defee couvre-feu, comme moom xaritu Senghor la, Senghor moo ko booleeg ay gendarme ba ñu ñëw Thiès, gendarme yi dëpp ñu ñibbi si Tuubaa. Waaw, liñ ci jublu rek mooy wax day am firnde, nga teg ko ci élément yi leer nañ. Soxna Moussa Sarr moo ko nett, moom Baye Sëñ Sarr bokkoon na ca audience ba. Xam nga maa ngi koy nett si mi ngi ci bande bi sax ne bi ñu neexu soxna si bi ñuy ñëw léegi maanaam garde corps bi ñu defee nii mu ne teg leen ko jaane mii waaye teg leen ko jaane maanaam ngir xoromu gu mu xoromu maanaam ak samaaxatu kilifa maanaam ñu ngi mën a wàcce boom. Léegi maanaam kon kooku mooy soxna Musli. Nga gis ne kon léegi ni ñu ko mën a waxee notable ña mu jamonoonte woon ci diine ak ña mu jamonoon ci àddina ñoom ñëpp naw nañ ko. Naw googu mu ko ñu ko nawoon nag ak li mu defaloon réew mi tax na réew mi it jamono woowee Mamadou Dia ba tey moo nekk chef du gouvernement, takkaloon nañ ko médaille it ba tey. Amoon na léegi maanaam médaille d'or, maanaam may li ñuy wax léegi may daalul faris al watani yi li istinxaaq, mooy ordre national des mérites. Soxna si mën nañoo wax ne moo ko njëkk a takk ci Sénégal, ndax boo demee ci léegi musée bi nekk Gorée Henri Bartolide boobu léegi dañ caa def léegi soxna Musli bii ci décret boo xam ne nii kon léegi moo njëkk a kii. Am na ñu ne moo njëkk, am na ñu ne Mooy deuxième bi, waaye lu ci mën a am moom, man première bi laay njëkk gën a saxal, ndax ay résultats am dafa leer, te ñi mu seqaloon réew mi nangul nañ ko ko, muy Mouhamadou Dia, di Senghor, di Massamba Joxaane ak ñi nga xamee ne kon mooy arme bi. Ndax waxoon naa léegi ne bi Mouhamadou Dia di concourir ak moom ci société boobu dafa àggoon ci niveau boo xam ne nii gendarme yi sax da leen daan ravitailler cere ak soldats yi. Kon kooku xam nga ne ay jëfam kii na. Waaye li wér te wér moom, boo demee maanaam 07 07 1962 07 262 mooy décrété bi nga xamee ne kon moom lañ décrété ne soxna Musli yeyoo na ordre chevalier ordre national des mérites. Bu dee ci Henri kii bi monsieur jigéen ñi, am na ñu ko def première, am na ñu ko def deuxième ci Sénégal. Sénégal gépp ñi ci njëkk a takk garaat boobu. Ndax xoolal 1962 la de, 1962. Xam nga kon bu fekkee yaa ngi suivre, xam nga waxoon na leen 1960 bi ñuy am indépendance, bi ñuy yóbbu teraanga yee, tonne couscous marocain, tonne couscous Touba ak ay napp yoo xam ne moom lañ defoon ca table d'honneur yi. Xam nga kooku archive day kii. Ma waxaale ne la 1961 Massamba Joxaane bi mu nekkee commissaire au pèlerinage demande na ci moom maanaam lu mën a waajal pèlerin yi. Xam nga lu waajal pèlerin yi, kenn du dem, téeméer du dem, junni du dem, waaye nag aller et retour ba ak distance dem ba ak dikk ba. Kon loolu lépp archive day kii. Te maanaam ordre national de mérite moom mi ngi ko takk ci 1962 lañ ko kii. Kon kooku xam nga ne gàcce ngalaama liggéeyal na diineem, waaye it gàcce ngalaama liggéeyal na it am réewam. Am na beneen chercheur français boo xam ne da doon gëstu ci mouridisme ak ci wàllu doomi Sëñ Tuubaa yi, waaye moom bi mu gëstoo ba noppi ba def ay analyse am, nee na daal ñaari jëmm laa ci gën a yéem ci mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Ku nekk sa gis-gis ngay indi. Mu ne sëñ Abdoulaye borom dër bi yéem na ma lool, ndax ki fekk ab désert nga def ko ba mu naat dër bi. Waaye soxna Musli it yéem na ma, jigéen joo xam ne nii domaine boo dem gën koo maîtriser ña ca ne. Ci journal la ko bindoon, waa kër sëñ Abdou Salam Bousso bu Mbàkke bi, xam naa boo fa dee jaaree léeg-léeg ñoom yoroon nañu photocopie ba, ñoo ko wanoon sëñ Moussa la ne ko lii de ab tubaab rechercheur moo ko bindoon ci maanaam soxna Musli. Kon kii xam nga ne kon yaakaar naa ne bu dee ak nite liggéey na ci, bu dee ak njullit jëf na ci, bu dee macha Allah lii daal lenn la ci dundu soxna Musli goo xam ne nii warees na cee mën a roy, warees na cee mën di bàyyi xel. Mi ngi judd 1918, mi ngi faatu 1968, diggante boobu la dund ci atam yooyu nag fana wala muy gàtt gàttit, maanaam defal na fi diine ji lii, defal na fi yoon wi lii, defal na fi réew mi lii. Grand Moulin de Dakar bu taxawee tey ci barkeb soxna Musli taxawee, ndax mook Pape Diouf ñoo négocié kii ba bi ñu ñeen ñu teg ko ci seen loxo. Kon liggéeyal na réew mi, liggéeyal na diine ji, liggéeyal na doomu aadama yi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, yow sëñ Lamine Touré, ci jéego yi ak sama rakk ji nga xam ne ànd yéen a ànd tamit, mooy loo xam ne ni muy lu am solo, ndax jëf ju baax ku ko tegtale da nga ciy am yiw. Fi ndool yiw yi ñoom ñëpp ñoo koy bokk, ndax it nii nga xamee ne noonu la ñu defoon ca liggéey bu njëkk ba, ngeen taal seen oto def ci gasoil, fekk muy taw, ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñu ànd def ko. Yaakaar naa liggéey boobu it amuñu si luñ ci réccu, ndax man nit dana ma wone ma nangam ak nangam day li nga kii bi am na solo. Te it bu dul dara it istimraar yi ba muy doon li feeg ñun dañuy dem, ñeneen dañuy dem, waaye ñoom dañ fiy des. Kon nag képp koo xam ne nii sun dañoo wax ne man ahya waliyan fakka anama man arraxa waliyan fakka anama ahya, loolu may wax ni wali ku ko dekkal, dekkal wali nag du jaagi na suli bàmmeel ba ci misaal, waaye da ngay wax lu baax la mu doon def, da ngay wax jëf jëm daan jëflanteeg doomu aadama yi ci nekkanu àddinaam. Te yaakaar nañu tey jii nii ñu waxee soxna Musli ba ñu baree bari ne ah xamuma ko woon. Wër na Yàlla am na benn débat bu ma ci defoon ci kii bi, maanaam ci benn rajo boo xam naa yàgg, bi ma tuddee Orléans ci suba sa benn waaye bu dëkk Rufisque moom woo ne ma yow xanaa li ngay wax da nga ko fekkoon? Ma ne ko xalaatu ma ko fekk, dama ko gis. Mu ne ma li ngay wax de lu wér a wér la, Orléans googee day jox ma ci yeneen firnde. Kon loolu lépp it, kon yéen ñi nga xam ne yéen a dox seen i jéego ñëw ñu ànd ko def ko ba mel ne dekkal nañ soxna Musli, tuyaaba joojee yàlla na ko sunu borom boole, yàlla na ko sunu borom boole jullit ñëpp. Te di leen soññaati ne lii rek la, kenn ku nekk dafa am lu la Yàlla man loo, loolee la Yàlla man loo rikk bu ca tàyyi. Xam nga fekk ngeen ma xat di jàngale, bu ma xëyee ba léegi fi lu bari def ma ko, waaye xam naa ne lii la ma Yàlla man la. Xam nga seen Lamin ci teggi na nee na ma teel laa bàyyi, ma ne ko ah buñ ko bu occasion bi rëccee Yàlla xamati ca temps bi dafa seer.
Gannaaw xas ngeen ñëw ñëw na. Kon it yii Yàlla mi leen baaxe ngeen di dox yitte yii te di ko dox ci mag ñu baax ñi, Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla boole na ko ñu ñëpp. Te it lu ngeen ci mën a gën a dox ay jéego ngeen gën cee dox, ndax tuyaaba la. Waaye li feek nag àddinaa ngi am, soxna ma si di fi ne, li feek àddinaa ngi am, sëñ Mourtala di fi ne, li feek àddinaa ngi am, mag ñi di fi ne. Kon nag mag mu ngeen jàpp ne mën nañ ca dara it, moom ubbil nañ leen seen bunt, sunuy bunt bu ñëwee ñu bokk ko defaat ni rek, ndax tuyaaba yi ñun ñëpp dañoo bëgg ñu jariñoo ko. Li man li ma man yow mënoo ko, yow li nga man man mi mënuma ko, naka noonu. Kon loolu laa jublu ne kenn ku nekk la la Yàlla mën la bu ca tàyyi. Xam nga yow médiateur nga, jokkoo ngaa kii ba ñu xamante, ñu jëflante, nga continuer waat loolu, ñu jëflante waat. Kon médiateur boobu am na njariñ. Man aw ma jotul loolu, maa ngi samay téere, maa ngi samay gëstu, aw ma jotul génn fenn wala may dem fenn. Kon kenn ku nekk la la Yàlla dénk rek rek góorgóorlu ca, bu ñu ko defee rek àddina jag. Ñu ngi balu àq lu ciy njuumte nag, ñu xam ne doomu aadama moom aw làmmiñam day ratax léeg-léeg mu wax lu mu bëgg a wax, waaye rek lu baax rek lañ ci jublu ak lu jagal. Yàlla na ko sa borom nangul, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangul. Amiin, amiin.